Jotaay bi ak ki nga xamante ne moom mooy Seydina Ousmane Sarr. Ousmane, ginnaaw bi la nuyuwaatee di la ziar, ñu ngi koy commencé ak wàllum président Bassirou Diomaye Diakhar Faye actuellement foofu ca King Fahd Palace. Nit ñaa ngi doog a ñëw nànk-nànk d'après les images yi ma jot tout à l'heure. Noo jàngatee AG bi nga xamante ni moom moo fas yéene am foofu ca King Fahd Palace, te il paraît que président Diomaye moo ko noonu daal di présider léegi léegi, incha Allah?
Waaw, xam nga nag, coalition Diomaye Président dafa nekk coalition boo xamante ni nii, depuis certain temps yaakaar naa ne mi ngi def coow. Def coow sax ba nar a indi xaajaloo entre Pastef ak ki nga xam ne moom mooy le président Diomaye. Parce que Pastef dañu jàpp ne Diomaye dafa nekk actuellement di dugalaat loxoom si wàllu politique. Donc aussi te ni mu ko defee dafa mel ni kuy préparer quelque chose. Parce que li tax nag mu mën a indi coow, c'est normal. Parce que le président Diomaye bi ñu ko falee si élection 24 mars 2024, après dafa taxaw def discours adresse à la nation, jàkkaarloog Sénégalais yëpp, ne leen bis njëkk tey damay génne sama loxo si wàllu politique. Maanaam ni ma ko si génnee nag, du question que damay génn si parti Pastef, mais damay démissionner en tant que le secrétaire général du Pastef. Loolu nag li tax ma koy def, parce que ñun si suñu programme dañ si waxoon ne président de la République warul yor ay responsabilités si parti politique. Donc biñ koy wax sax si programme bi, dañ ne woon président, bu fekkee dafa nekk le chef du parti, donc dafay démissionner si poste boobu noonu pour mën a concentrer wu si poste présidence de la République bi. Mais léegi kooku nag, bu fekkee moom moo def discours, donc wax loolu noonu, ñu dem ba si biir gis ne kat mi ngi tëggaat ay pexe wala mi ngi def ay pexe ngir gën a tëggaat li nga xam ne moom mooy coalition, gën koo ñoñal ngir préparer xëy na loo xamante ni nii ñëwagul, soit 2027 wala 2029. Donc c'est normal nit ñëpp jug donc di wax ne ko kat boo defee lii dafay mel ni da ngay wax waxeet. Parce que yaa taxawoon ci kanam askan bi yëpp wax leen lii, tey boo ñëwee di def leneen loo xamante dafa wuuteeg li nga waxoon, kon dafay mel ni da nga nekk donc di def loo xamante ni nii donc ñemee goo koo wax. Léegi nag, malgré diggante bi coow li ni mu bëree, distance bi nga xamante ni am na ko, coalition bi daanaka dafa exister rek ci presse beeg ci réseaux sociaux yi par rapport ni ci nit ñi di waxee, mais la coalition en tant que telle amul benn programme wala benn acte boo xamante ni nii teg na ko boo xam ne war nañ ci mën a waxtaan. Très sincèrement, maanaam coalition bi deful dara loo xamante ni kat ñu ne lii, par exemple Pastef ñi ngi def ay acte, xëy na opposition bi ñenn ci ñoom ñi ngi def ay acte, ñi ngi def ay tournée, mais coalition bi deful lu concret loo xamante ni nii pour man mérité na sax Sénégalais yi nekk ci di ci débat. Mooy li Ousmane Sonko wax barki démb ne coalition bi kat donc ña fa nekk daanaka mënuñu sax gagner cabine téléphonique. Dafa baax rek di ko wax, mais xam nañ ne ñu nekk ci biir coalition bi am na ñoo xamante ni wala ñi bokk ci ñi ko jiite mësuñu gagner sax seen bureau bi nga xamante ni nii donc foofu la ñuy voté. Kon bu ko nit ñi jëlee di ci wax, mu mel ni benn affaire bu rëy, mu mel ni donc benn coalition boo xamante ni daanaka dafa daj réew mi. Donc kon nit ñi wax bi ñu siy wax, loolu moo koy may buzz. Moo tax Ousmane Sonko di wax naan bëggatuma sax donc dégg ngeen di wax ci ay waxu coalition bi. Alors que pour man dama d'accord ci loolu noonu, parce que ñoom ñoo leen di may buzz. Ñoom ñoo leen di defal li nga xamante ni moom mooy promotion, ñoom ñoo leen di promouvoir par rapport ak seen ay programme yi nga xamante ni bëgg nañu ko. Parce que communication dafa bëri ay facettes. Xam nga bu nekk ñun dañu nekkoon chaque jour, parce que man mii sax bokk naa ñi nga xam ne dal na leen. Am benn information boo xam ne ñi ngi koy def, soit ñuy préparer quelque chose si seen siège bi nga xam ne ñi ngi ko doon def. Man ma bokkoon ñi nga xam ne depuis le début dañ doon am information bien avant siège bi di pare. Chaque jour dañuy ñëw taxaw xëy na di alerter, di wax Sénégalais yi fi nga xam ne foofu lañ bëgg a jëm. Mais parfois ngay wax yoo xamante ni ñoom sax ñoom ñooy bëgg nga wax ko. Maanaam ñoom ñoo la koy waxloo indirectement. Maanaam information yi ñu lay jox pour nga jàllale ko moom moo tax ñu la koy jox. Mais ñoom comme ñoom mënuñu ko wax directement, donc dañ koy jaaree ci yow nga waxal leen ko indirectement. Léegi nag loolu noonu dafa bëri ñoo xamante ni donc réussir nañu ko. Donc si seen communication ba tey xëy na ñu àgg fii ñu àgg fii nii. Léegi nag tey dañu ne dañuy def seen assemblée générale. Mooy seen AG. AG bi pour lan la? Mooy pour tëggaat li nga xam ne moom mooy coalition bi. AG bi pour lan la? Pour tëgg li nga xam ne moom mooy texte yi nga xam ne kat noonu la coalition bi war a doxee, mooy li ñuy tuddee ay textes fondamentaux yoo xam ne jàpp na ne léegi képp koo xam ne da nga bokk ci coalition bi, da ngay respecter Texte yi muy charte yi. Ñu ne kat texte yi lii la, article 1 ba nangam.
Loolu la.
Donc article bu nekk ci lii lay wax. Képp koo xam ne da nga adhéré, donc il faut nga def lii, il faut nga mattale lii, il faut nga am taxawaay bi, donc il faut ngay def lii, il faut ngay renouveler sa, voilà, sa pour wane ne da nga bokk ci coalition bi. Donc loolu mooy ay textes yoo xamante ni nii moom la ñuy teg. Parce que lépp loo xamante ni nii amul ay textes yu ko Yu ko réussir rek.
Régir.
Donc jàppal ne loolu Taxawul.
Doxagul.
Maanaam tur bi rek moom moo fa nekk. Léegi nag il faut moom ay textes yoo xam ne comme tey jii ñu ne suñu constitution bi bu amul woon, daanaka dañuy dund nii rek. Ku nekk di def lu la neex te dara du la ci fekk. Parce que amul dara loo xamante ni nii moom moo lay wax ne la kat bis boo defee diffamation wala bis boo defee injure wala bis boo waxee nii, donc yoon mën na dal sa kaw. Léegi nag le fait que constitution am, nga am code pénal, am code de procédure pénale, donc loolu mooy tax askan bi si ni ñuy dundee, donc ñu mën a dund si jàmm, mais aussi tamit ku nekk mën a respecter sa moroom. Ku nekk aussi xam fan laay commencer ak fan laay yem. Ku nekk xam ne fii kat bu ma ko dépassé, donc yoon dafay dal sama kaw. Léegi nag tey xëy na li tax ñu siy wax mooy la présence du président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, bi nga xamante ni moom en tant que le président de la coalition, donc jëloon Mimi Touré jox ko, sant ko benn liggéey boo xamante ni nii muy massification, maanaam dajale dem xëcc ay nit ñeneen ñi nga xam ne bokkuñ ci woon, ñoo dugg ci biir li nga xam ne moom mooy coalition bi. Léegi nag bu fekkee dañ ne président day ñëw, moom moo war a clôturer li nga xamante ni moom mooy ndaje mi. Président dafa war def discours. Donc discours boo xamante ni nii xëy na pour wax ak waa coalition bi. Donc discours boobu nag mu bëri loo xamante ni nii mënees na ko ci xaar.
Comme lan?
Mooy soit mën na def discours boo xamante ni nii fi lay jaaree digganteem ak Pastef yàqu ba faaw, wala mu jaaree fi donc ñu xaw a am tuuti yaakaar ci par rapport ak kat le président mën na dellu siwaat. Comprendre nga? Par rapport ak rupture bi nga xamante ni nii donc ñenn ñi ñi ngi koy ñi ngi koy wax.
Est-ce que yéen ngi yaakaar Est-ce que yéen ngi yaakaar ne ya ñëwaat mën na amaat, ku dem ba préparer li nga xamante mooy coalition ba tey nekk ci AG? Est-ce que yaakaar ngeen ba léegi Diomaye mën na ñëwaat ci biir au sein de Pastef?
Non, man personnellement yaakaaruma ko. Man personnellement yaakaaruma ko parce que dama jàpp ne coalition bi, le fait que ñuy defar li nga xam ne moom mooy seen ay textes yi nga xam ne moom moo leen réunir, man dama jàpp ne dañuy préparer élection. Man dama jàpp ne 2027 coalition Diomaye Président dañuy am ay candidats ci gox yu nekk, candidats yoo xamante dañuy dem ci turu coalition bi, maanaam ñu fexe gox bu nekk. Ñu ne Dakar, donc dañuy dem conquérir li nga xam ne moom mooy la maire de Dakar ak Abass Fall. Ñu ne Grand Yoff, ñu ne dafa am koo xam ne moom lañ fay tabb. Maanaam gox boo jël, ñu ne kat coalition bi am na fa li nga xam ne moom mooy candidat boo xam ne moom moo ko fay représenté. Comprendre nga? Man dama gëm ne si loolu lañ jëm. Te si loolu nag bu fekkee ne si lañ jëm moom, donc bul masa donc xalaat ñu naan le président mën na dellu si waat si biir Pastef, donte ne ba léegi nag donc membre du parti Pastef la. Mais pour man tey bu fekkee mbir mi dem na ba àgg fii nii, ñu ne kat président bi dafa bokk si benn parti politique. Ñu ne parti politique boobu noonu am na ñoo xam ne dàq nañ leen fa. Par exemple ki dëkk Diourbel, lan moo tax ñu dàq ko? Parce que dafa créer mouvement. Dafa créer mouvement. Alors que charte parti bi dafay tere loolu.
Dëgg la.
Maanaam charte parti Pastef dafay tere nga bokk ci biir parti bi ba pare dem créer sa mouvement.
nga bokk ci Dem di créer
Waxuma la ak nag nga yor sa coalition. Léegi bu fekkee dañu dàq kenn parce que dafa créer mouvement, dañu waroon dàq Diomaye parce que dafa taxawal coalition.
Dëggal.
Ba pare xam nga coalition bi li si gën a soof. Li si gën a soof laay wax.
Kon dafa soof ni.
Maanaam bien sûr coalition bi dafa soof, mais li si gën a soof, bu doon sax ñi nga xamante ni dañu jàppale président pour mu accéder au pouvoir. Ñooñu ñoo si nekk, d'accord naa, xoolal. Pour parce que moom ni mu koy waxee ne wala kóllëre gi nga xam ne bëgg na ko sàmm ak ñoom. Parce que wax na ko ndaje bi nga xamante ni nii amoon na ak député yi. Bien avant député yi, ndaje bi amoon Tamba ak bi mu dalalee ñi nga xam ne ñoom ñooy coordonnateurs yi. Wax na ko fa parce que dafa nekk moo boo xam ne à chaque fois da koy répété. Buñ ko laajee si mbirum coalition bi, danaan leen kat coalition bi dañu nekk ñoo xam ne bi muy metti dañu ma jàppale. Dañu nekk ñoo xamante ni nii donc dañu bàyyi seen lépp, boole seen alal, seen temps, donc sonn si ngir man ma accéder au pouvoir. Ba pare wax leen ne leen Mimi Touré ku si sonn la.
Kon du ma ñëw ba jël pouvoir, après wan leen ginnaaw, dafay mel ni dama leen a wor. Ba pare ne leen même bu ma leen ko defee, kon yéen waa Pastef war ngeen a tiit. Donc te xam ne dinaa leen war. Nii ko loolu, lii moom ay waxu président la, du samay wax. Moom moo ko génne si gémmiñam. Léegi nag kon moom dafa jàpp ne pour sàmm donc kóllëre boobu noonu, moom moo tax mu continuer donc di maintenir li nga xamante ni nii moom mooy la coalition. Mais tey bu fekkoon ne ñooñu kese la, amul problème. Mais le fait que ñu tijji coalition bi, am ñeneen ñoo xamante ni nii ñii dañu nekkoon APR, ñii dañu nekkoon donc ci pouvoir bi nga xam ne moom moo fi nekkoon, donc nekkoon ci coalition Benno Bokk Yaakaar. Am ay maires yoo xamante ni nii ay maires APR lañ. Ñooñu yi ñëw dugg ci biir coalition bi. Donc là moom nekkatul mbirum kóllëre. Mais maintenant dafa nekk mbirum politique.
Ku nekk sa bopp.
Waaw, dafa nekk mbirum politique. Pourquoi mu ne dafa nekk mbirum politique? Mooy yow yaa ngi dem di roñ feneen ñoo xamante ni bokkoo ak ñoom gis-gis, maanaam si boo tegoo si logique rek, yow sa gis-gisu politique, sa idéologie bi nga xamante ni nii moom nga ne moom nga gëm si parti bi nga xam ne moom nga nekkoon muy Pastef, ak vision bi nga xam ne moom ngeen doon doxee, yow ak ñooñu nga àndal, donc bokku leen ko si wàllu politique. Te pour man nag politique donc idéologie la. Politique, képp koo xam ne dem nga ba siy dugg, parce que dafa am idéologie boo xamante ni nii nga ne man kat soit libéraux la, wala man kat donc socialiste la, parce que seen politique si laa gën a gis sama bopp. Nga ne man donc libéral la, parce que libéraux yi seen politique si laa gën a gis sama bopp. Donc wala nga ne man donc lii laa wala lii laa, wala man nga ne man démocrate laa, parce que si politique wu démocrate donc si laa gis sama bopp. La preuve, boo demee États-Unis, donc ñaari parti moo fa am. Mooy soit da ngay nekk démocrate, parce que démocratie seen da ngay xool seen politique ak ni ñuy doxalee ak ni nga xam ne ñoom noonu la neen la noonu lañ bëgg a yoree réew mi. Yow loolu doy na la. Wala soit nga nekk républicain, parce que ku nekk dafa am doxalin boo xam ne moom ngay doxalee si wàllu politique. Kon politique du loo xam ne da ngay ñëw rek dugg si, tey nga nekk lii, suba nga nekk laa. Moo tax boo gisee nit ñu bëri di bañ transhumance si wàllu politique, parce que tellement que dafa salté. Au delà de salté bi mu salté, mais dafay mel ni yow gëmoo dara. Alors que politique boo koy def, da nga war a am loo gëm, muy idéologie boobu nga xamante ne nii donc moom ngay doxee. Donc loolu nag, boo demee nga tijji coalition bi, dugal si ñoo xamante ni bokku leen idéologie, bokku leen gis-gis, je pense que nag là dafay nekk loo xam ne yaa ngi def politique politicienne.
Ousmane, dañoo seetlu depuis que Pastef ñëw au pouvoir, Pastef